Leen nañu góorgóorlu, nañu góorgóorlu. Adduna bi jeex na de, dara desatu. Ñëpp kenn toogatul ba laaj masala ci sëñ Abdou bi wala feneen, waaye jungo bi rek man de soxla sëñ bi sama soxla nangam la, bu la ko fajalul nga dem wax leneen. Dootoo jàng alquran, dootoo jéem a góorgóorlu ci dara. Yal nañu Yàlla dimbali ca may ñu nag xel ak xàmme. Yal nañu Yàlla may xel ak xellu ak xam-xam ak xàmme. Ñeenti yàlla nañu ko Yàlla may. May ñu xam-xam ak xàmme, may ñu xel bu rafet ak xellu. Yàlla nañu ko Yàlla may, yàlla nañu ko Yàlla may. Danaa tontu nag ñu doon ruumat ne sëñ bi waroon na jiite kii biir Abdou min El Hadj Malick Basiru mi jarbaatu sëtu El Hadj Malick la, xasee ko see ko jur, maa ngi moom bokk ndey baay. Yàlla ma fonk la woon nag fii, comme am naa ko ko def nag moo tax dégg naa ñu doon wax pour ne sax dama bëgg dama waroon na jiite wala ma war ñaan. Déedéet, kii El Hadj Malick day wax. Kon nag war nañu kontaan, taalibe yi na ngeen kontaan te fonkante bu baax, nañ kontaan te fonkante te bàyyi taassub par parloo, nañ ko bàyyi. Lépp lu ji njaag kuy njaag Alaaji Malick mii, lu Sidi Ahmed si ca Salonique lu mu am Alaaji Malick, Sidi Aboubacar mu baax mi tëdd fii radiyallahu taala lu mu am bàyyam bi tax, Alaaji Abdoulaye Si mii lu mu am bàyyam a tax, man mi kasalik suñu mën tamit tëdd ci bàyyam bi lu ku am Alaaji Malick la, sët yi lu ñu am seen maam bàyyi liggéey na waaye ci barke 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 maam. Yàlla nañu Yàlla may nag déglu ak dégg. Par parlo bu ñu ko bàyyiwul day suñu àjjana du taxaw. Nañu bàyyi par parloo. Fii laa yaakaar, kii yaakaarul fii, bokkuñu sëriñ, nañ ko fi bàyyi. Tarixa bi benn la, du ñaar. Cheikh Ahmad Tidiane kenn la, kenn la. Nañu góorgóorlu bu baax, ñëw fii ci kanam Sëriñ Abdou it toog wasifa waxtaan fi. Mu ngi defee ne kontaan na, Yàlla seet say xol dara nekku ca, du tax kat kontaan te am. Mën nañoo gërëm nag ci maaxam ak tedd nga te ñu wàññi wax ji. Wax ji baax na, bari na de, wax ji bari na, wax ji bari na, bari na lu may dégg ak leneen te jëmul fu baax. Yàlla nañ ci Yàlla teggin. Nañu góorgóorlu bu baax. Adiye ji neex na de, xaalis bi bari na, yéen a ngi koy joxe, waaye bu leen tekkul ci Yàlla day musiba am de. Kë bi day rang bi këf ki na lool. Ñaari 15 dërëm, 100 dërëm, ñii 1000, ñii 3000, ñii 50 000 francs, ñii 100 000 francs. Yàlla fekk nga defal Yàlla li ko neex. Boo ko defal mu fudd sa ndigg, kenn mën ci dara. Abdou Aziz bi ci man dara, mi ngi di ma dégg. Alaaji Malik mi dem na woon nga dem yoonam, liggéeyam la gis. Inna allazina amanu la Yàlla wax, yemu fa de, dégguma nag alquran waaye inna allazina amanu la wax, lu mu ca teg wa amilu salihat. Waaye nag kaanat lahum jannatul firdawsi, waxul ne da ngeen ko am de, waxu ko. Kon nag nañu góorgóorlu ci bàyyi Alaaji Maalik nee na fu mu toog boppam ba naan nga la man ak maa ngi ñetti fan yi bàmmeel, xaw ma na may def ba duma ca jaar, te il faut que ma jaar te xaw ma lu may am. Ndegam koo koy métti du loolu. Te da ngeen def seen xel ne du ku nekk ci jaar rek daal di kiilu, du noonu. In da ngay jëfandiku, da ngay jëfandiku bu baax, di wasifa suba ngoon, xadara tey nii nga def ko, ñu bëggante, joxante suñuy xol, nekk benn. Lu ko moy du ñu am lu baax. Man kat yaakaaruma ci yéen dara, Yàlla rek laa yaakaar. Seen loxo yi mënuma defal dara lu ma doy, Yàlla rek ma defal li ma doy. Yéen ñi fi jox ni taalibe yi solde yi ngeen tuuse yëpp mën naa tuuse bëccëg lu ko ëpp, waaye po mi bari na, wax ju bon ji bari na. Ku mel ni kii tëdd fii te lu mu wax ci lu baax ñeneen di ko sànni fale. Ah, Baye Alaaji Maalik radiyallahu taala anhu bii tëdd, dañ ko wax ne waxal ci Baye Limaamu Laay, ndax ñàpp mi ci bi ci oom ak gudde julli gi, mu ne tubaarkàlla bu ñëpp defoon ne Limaamu day diine du fay. Ne am nañu fi nekk duñu julli muxtaar, duñu julli daruuri, duñu ko def, te ñëpp ngi nërëm nërëm yi kenn ko naan sëriñ baa ngi ni waa jàngi. Xàmme leen nit ñi Te xàmme ku baax ku leen di defal lu baax moo ëpp doole. Leen di nañax nañaxi di dem ba ëllëg ñun ñëpp ñu perte. Yawma yafiru almaru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawmaidin sha'nun yughnihi wujuhun yawmaidin musfiratun daahika mustafiratun wa wujuhun yawmaidin alayha gabaratun tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajar. Yàlla ñu ci Yàlla musal.